Dal leen ak jàmm. Seen hebdomadaire ba di syndicalisme dikk na naka dikkaata beneen yoon na wax indi leen ay xët yu yaato yaatu. Ubbil yéenekaay bi nee na naka taw yu metti yi nga xamante ni si ñoo wàccu ci diwaanum Ndakaaru, service météo naka ñoom ñoo ngay joxal yeneen prévision. Ubbil yéenekaay bi nee na élection législative yi ndax dañoo jël ndox nag ci jamono ji, ab laaj la wu nga xamante ni yéenekaay bi xëy na koo samp. Yéenekaay bi indiwaat leneen beneen xët woo xamante ni xëy na koo fësal te moo di rek réforme jëm ci code du travail, les observations, maanaam gis-gis yi nga xamante ni secrétaire général bu CNTS FC Cheikh Diop ca la dal dee am. Loolee yéenekaay bi xëy na koo fësal. Seen o moom dara doxatu fa ci diggante ñi nga xamante ni moo di directeur bi ak ressources humaines moom intersyndical ak ñi nga xamante ni ñoo di liggéeykat yi, ñoom ñëpp nag ci jamono ji mer ba futu la ñu def naka banque seen yoxo naka ca kër googee di seen o. Yéenekaay bi dikkaat naka ci mouvement d'humeur bi nga xamante ni moo nga am ci hôpital principal. Les travailleurs, maanaam liggéeykat ya, dañoo fas seeni suspendre naka seenu grève gannaaw bi nga xamante ni ci ab consensus dal dinañ ko am ci diggante ñoom ak commission bi. Loolu kat xibaar bu neex la. Ci jamono joojee SIAS, Sotrac, Ama Sénégal ay ex travailleurs lañu, ñoom nag boobu ak léegi nag ñoo ngi làkku rek ñu fay leen seeni indemnité, waaye naka mbir ma tana fecc. Kaaf Award naka Sadio Mané ak ñu ñoom naka jàppale naka ñoo nga ca kaw jax jot nañoo raafale lépp li nga xamante ni daanaka booy xool moo fa nekkoon trophée gannaaw naka ba mu jëlee Coupe d'Afrique bi des Nations. Seen syndicalisme ba ngoog, hebdomadaire ba dikk na ak xibaar yu neex a neex te doy waar. Gaaw leen fàgg ko ci 100 francs dong lay jar, disponible ci mboolem distributeur.